Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné ko, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.
Waxtu wa daan jot jotati nañu daan toog dellu seeti gannaaw ba ñu tardé ay minutes yu bare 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 ci ndimbalal Modou Diouf technicien moo tardé ak Mohamed Seck ak Abdou Top, ñooñu ñoo tardé, waaye fii toog nañ fi lu yàgg. Ñu nekkoon ca TikTok ba di def ay live. Ñu ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ne foofu la ca TikTok bu Alaaji Sanjogu Mbeng, def nañ fa live bu neex macha allah pour préparer gars yi. Boobaak léegi nag techniciens yi ñoom ñoo tardé tey. Mbokkee xarit yi, waxtu bu baax bi dellu seeti na, ñu jëm ak yéen midi incha allahu rabbi ci kanam tuuti bu ànd ak dogalu borom bi. Comme dañu tardé rek, ñu daal di dem directement ci nuyoo yi. Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Boutique La Solution ak KP moo leen gunge, danañ ci dikk. Xaritu Serigne Sidi baa ngi nii moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, Alaaji Sanjogu Mbeng di xarit ci Serigne Daara. Alaaji, maa ngi laa nuyooti.
Son bi ñu ngi lay fay, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow. Di dem ba Touba nuyu xalif général des mourides sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye di ziyaar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdoul Ahad Mbacké.
Mbacké Balla.
Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziyaar bu wér a wér a wér a wér. Nuyu baax sëñ Xaadim ne ca kër ga ak njaboot ga yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarim wax la, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Lew na ña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cene ba Andulaay, di nuyu waa Jaamal. Nuyu bu baax waa kër Maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès. Di nuyu bu baax sunu mbokk jàngu bi. Démb nekkoon fête. Di nga ci di yéegu ki nga xam ni moom wax Mariama. Macha allah, ñuy wax ni ñi ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci feetu démb gi. Waaw, di nuyu nag baax Alaaji Modou Diouf ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Mohamed Seck ak Abdou Top. Ñu ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu nag sunu mbokk Gambien yi son Gambie, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di wax ni ñi ngi am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontaante. Waaye itam di nuyu sunu mbokk moodu moodu yi. Waaw, moodu moodu yi nga xamante ni bii macha allah ñu safoo ñu lool.
Ndeysaan.
Vraiment bëgguñu loolu nag, amuñu seen fay, sunu borom rek am seen fay, yàlla na leen yàlla fay. Di leen wax ne leen ñi ngi leen di ñaanal fa ngeen nekk. La ngeen fay def yépp daal, yàlla na lépp daal di barkeel. Waaw, parce que seen yitte mooy dooleel seen réew. Te it gis nañ taxawaay bi nga xam ni moom ngeen am ci réew mi. Waaw, demu leen fàtte réew mi. Seen xel yépp lu jagal réew mi ci ngeen ne. Yàlla na leen sunu borom gën a dëgëral.
Amiin, incha allah.
Di nuyu ñëpp nag, di ziyaar ñëpp.
Aha, di nuyu mbokk mu baax, mbokk moo xam ne saa yu ñu tàmbalee Assane, waxoon naa la nga lijjanti lu ñu turam, ma nga ci bitim réew. Alaaji, dafa am ay moodu moodu yoo xam ne ci seen biir oto la ñuy nekk, taal seen tablette wala ñu taal seen rajo oto wala seen télé oto, lu mu ci mën a doon daal, ñu ngi ñuy suivre foofu la ci bitim réew. Ñu nekk ci oto yaag, ci hôtel yaag, ci biir kër yaag, fu nekk di ñu suivre, di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di ziara. Nu mu tudd? Nu mu tudd moom waa ji?
Waaw, maa ngi si ñëw.
Waxoon naa la.
Ismaïla, Ismaïla.
Sëriñ Ismaïla.
Ismaïla Seck.
Sëriñ Ismaïla, jërëjëf, gis nañu taxawaay bi ak seetaan geeg bàyyi xel gi. Jaajëf sëriñ Ismaïla. Bàyyi Assane Mesere.
Ñu ngi am mbégte contentement si plateau bu mag bii nga xamante ni mi ngi am altine ba àjjuma 11h jëm midi, léeg-léeg ñu tardé ba tey dañoo tardé.
Modou la.
Ah, Modou la, mais yow mii yaa dirigé.
Ah, man toog naa fi 11h05 fii. Teg.
Waaw, waaye ginnaaw yaa dirigé, hélas moom lañ mën a jiiñ tardé gi. Ah.
Xanaa léegi ñi ñoom buñ tardé tey ñun continuer waxtaan.
Toog na ci heure.
Toog na ci heure, waaye moom moo kii, moom bu soññee lii du am. Nañ ko jiiñ lépp.
D'accord.
Wurta am. Ñu ngi sant bu baax Sénégal ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun, di leen wax nañ gën a abonné bu baax te partagé, te xam ne seen mbégte mooy suñu yitte. Ñuy gërëm waa bitim réew gépp, di gërëm mboolem ko xam yaa ngi ànd ak ñun, di leen wax bitigu solution moo leen di gunge. Ñoo ngi jàkkaarloo ak Walfadjri altine 8h fi la ñuy fekk ba 16h ba ajjuma. Ñu ngi fi. KP di kalpe bi gën si ñun ñi nga xamante ni ñun ay Sénégal ak Afrique. Daw leen ngeen wuti ko te bàyyi leneen lu dul moom. Moo fi nekk, du leen ni kenn, lépp ñëpp la. Lu ne ku ne ngi ci loo ca def la nga say fekk. Te gars yi tàmbali nañ see def social bu baax, ndax man mii gars yi si lañ may nu mu tuddati léegi. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Ci yow la ñuy defee social.
Si lañ may kii.
Kon yow ba léegi yow social da maanaam dañu lay social.
May KP, maa ngi nuyu Abu bu baax. Abu moom, Abu la ma waxoon dëgg la de, Abu.
Alaaj nag affaire bi war nañoo wax ak moom de après.
Kon yow daal ab social da ngaa sonn daal la ñuy social.
Yow da ngaa xamul rek. Da ngaa xamul.
Yow Assane jigéen wu ko sonn. Yow sonnoo.
Non, waxuma loolu.
Ñaqoo.
Mais Gisal yow, gis nga KP bi, gis nga ma la ko wanee.
Léegi yow lu tax? Waaw.
Li si dugg, gis nga ni ma la ko wanee waate ni muy génnee.
Yow.
Gis nga ko de.
Ma xool ni
Yaakaar naa li si génn, yaakaar naa benn reer moo si génn, benn reer xuma ñaari reer, mais yi si des yëpp gis nga nam demee si yeneen numéro. Mi ngi nii yeneen numéro lu ñëw fii moom lu ñëw day jaar. Da ngay gis ku ne ah ba Assane lii kat maa ko yónnee, fexeel gars yi ñu nga xool ñu wow ñu si war a jot ñu jot si.
Baax na. Baax na.
Ma kii ko piccaw ko mu dem. Ah hélas Baye Poul la mi ngi lay nuyu bu baax, ma ngi sa Gabon.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Gabon moom wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kontaan nañu sax même seen daayira yi, seen groupe bi daayira yi.
Ndeysaan.
Bu émission bi commencé dañuy jël lien bi dugal ko fi ne ah gars yi waa Sénégal commencé nañ ne ñun ñooy Sénégal quoi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu leen di siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Gabon yëpp.
Gabon.
Waaw.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Kon jaajëfal leen bu baax a baax. Alaaji, kon ma joxe titre rek, après nga ñëw ci boutique La Solution ak lëf ci KP. Ànd séddoo coonoy askan wi di slogan bu nouveau slogan boo xam ni président Bougane Gueye Dany moo ko génne ginnaaw bi nga xam ni dem na ci ab dëkk boo xam ne dëkk bu ne ci àll ba, ñu ngi ko tuddee Tëmb Mbay, yóbbu fa ay bagage ci wàllum faj. Dinañ fi ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi. Moom mi génnewaat beneen slogan muy ànd séddoo coonoy askan wi. Ki nga xam ne moom mooy Turbine yéen a kaay nag dafa xëy titre boo xam ni mooy maître Ablaye Wade nee na bëggatul ànd ak waa Yewwi, mu ñoom àndaloon ba gagné élection yi daal yii ñu génn, nee na bëggatul ànd ak ñoom. Di information boo xam ne nee nañu bañ ko waxee ku ñu naan Mame Diarra Fam, femme député, woote na ci seen télé ba ni leen information boobu wérul. Dinañ ci ñëw lu tax Turbine bind ko, am ku ne ca biir nee na du dëgg, loolu dinañ ci ñëw. Ñu incha Allah après ñu dem Touba fekk fa benn victime boo xam ni liñ naan flybox, Orange moo koy jaay. Yenn lan la ci dund ci ay jafe-jafe, incha Allah loolu lépp dinañ ci ñëw bu àndeek dogalu borom bi. Alaaji, mu mel ni kon lii lépp bala ñu cee ñëw, boutique La Solution ak KPay moom may jataay bi.
Waaw, KPay, macha Allah, son yi bu nekk transfert d'argent boo xamante ni bii doomu réew mi moo ko fi taxawal. Ma jàpp ni waa réew mi war nañ cee mën a jàpp mooy ci bu baax a baax ngir mu jëm ca kanam. Parce que jëm ca kanamam loolu sagu réew mi la. Lépp lu koy doxal ba tey muy jonganteeg ñi nga xamante ni ñoo jóge bitim réew. Defe naa ni war na mën a dem ba fekk leen ca seen biir réew di jonganteeg ñoom. Te loolu nag bu boobaa day nekk loo xamante ni bi mbégte ak bànneex la ci képp kuy doomu réew mi di am. Kon KPay ñun ñoo ko mën a dooleel. Macha Allah, bi mu ñëwee nag daf ñoo tegg lépp lu jëm ci wàllu frais yu ñuy fay ci diggante kat kuy jokkalante jox Assane xaalis wala Assane di ma jox xaalis wala mu koy jëli ji. Loolu yépp zéro frais la, maanaam doo ca fay dërëm. Kon nag KPay dafa ñëw wane ni moom mooy ki nga xamante ni bii nag moom moo fi nar a nekkal Sénégalais yi. Kon daw leen wuti ko. Nee naa leen ba tàyyi Sénégal am na ñaar ñu fi jotoon a nekk, nekkatuñ fi. Loolu nag du yaafusu ña ko taxawal. Waaye sénégalais yi desee doon la ñu doon moom moo nasaxal loolu. Kon nag buñ demee ba keneen gis loolu ba noppi wëlbatiku investir ci lu mel noonu, ñun sénégalais yi nag dañu war a wane suñu patriotisme, wane suñu bëgg réew mi, xam ni dërëm bi may dugal ci sama kalpe KPay bi sama réew laa koy defal d'abord, parce que ki ko moom doomu réew mi la. Dërëm bi génnut gaal gi. Kon daw leen ca KPay. Li nga xamante ne bi nag moom la ñuy wax nga xam ni moom mooy Boutique Solution di yëngu ci garabu pajum cosaan.
La Solution.
Defe naa ni biñ ci dalee yëngoog léegi mat na at boo xamante ni bi boutique Solution di ci liggéey liggéey bu am solo. Defe naa ni ñu bari fii lañ tàggoog hémorroïde ginnaaw bi ñu sonnee lool. Fu ne ñu dem fa. Ñu ci bari fii lañ tàggoog siti. Waaw, néew kàttan nag yoruñu buy faj, waaye bu koy dimbali lañ yor. Waaw, Bàcc mu leer ni ko Assane tuddee.
Bàcc mu leer.
Yor nañ fi it garab goo xamante ni mi ngi naan ko raay mu sedd, mu ànd ak yeneeni mbiri baatin yoo xamante ni bii ngir protection lu jëm ci wàllu rab ak yu ni mel. Nga xam ne boo koy diw say doom, incha Allah rabbi suñu borom mën na leen a musal ci yooyu yëpp. Te it fuy métti diwal boo ko diwee mu sedd guy ci kàttanu borom bi. Yor nañ fi it li nga xam ne moom la ñuy wax ballonnement, macha Allah, ak li nga xamante ni moom la ñuy wax estomac. Maa fi suppu kànja doma daa ceebu suul bu am bëggëj, boo ko bëggee lekk songal estomac ba. Waaye tamit autoroute baa ngi fi ngir góor ñi yokkum awra, waaye ngir jigéen ñi tamit yokk ay hanche ak lu ca mel ni awraak lu mel noonu yëpp kat am na. Assane du Ma la bàyyi ngay leeral mukk ci toj réew mi.
Bàyyi ko doo leeral.
Asma gaa ngi fi, muy garabu asma boo xamante ni bi day tax nga tàqalikook asma, nekkut lu koy calmer. Waaw, léeg-léeg nag nga dégg nit daa day jël ne maa ngi sëqat. Waa ji nee na sëqat leen, sëqat day faj. Da koy faj même nga jël ko noonu. Am na ñu koy jël nag moom du leen duñu sëqat, duñ def dara, mais ça dépend ci nit ki asma bi ni nga xamante ni bi fa la toll. Am na ku koy jël mu koy sëqatloo, mais nee na day génne lépp loo xamante ni bii kii la, parce que asma ay genre fatt ak yooyu, ay kii yu fatt la rek. Waaw, da koy dégager incha allah rabbi ci kàttanu borom bi ba nga tàqalikook lépp loo xam ne jëm na ci wàllu asma. Topp leen traitement bi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy jël. Am na koo xam ne nag day jël benn biteel rek daa dee naan nag ne wér na. Waaw, parce que ñi laan wala moom ba mu jëlee kii ba moom fatt rek daal di jël naanu kudd naan kii rek ne wér na.
Topp leen
Mais affaire ba dañ ma ne ko déet, continuer.
Traitement la.
Waaw, traitement la, continuer ko. Donc macha allah ak ñeneen ñi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy jël tey it, alhamdulilah, Yàllaa ngi ciy def sutura.
Woo ay sa jotoo ko nga bàyyi ko audio.
Message, waaw.
Boo liiree tontu la.
Macha allah. Ku ñu wax Omar Sané moom ma nga ca Maroc, nee na solution amul fii ci Maroc. Ah kay, amoon na sax, waaye dina dellu siwaat incha allah.
Waaw, dinañ dellusiwaat, dinañ am dinañ wax ak ñu waa Maroc incha allah rabbi.
dellusiwaat léegi Dinañ am kuñ fa représenté.
Maroc ak Dubaï yëpp ñu ngi ci.
Ñu ngi ci
bu soobee suñu borom, parce que ñoom dañ fi woote di wax ni soxla nañ mbir yi.
D'accord.
Incha allah ci kàttanu borom bi danañ.
Macha allah, jaajëf. Kon mi ngi noonu, ñu daal di door liggéey bi. Kon li nga xam ne moo ñu fi indi, bala ñoo ñëw ci président Wade mi ni bàyyi na wala boog pare na pour tàqale koog ñooñu la da waa Yewwi ak Bougane Gueye Dany mi génne nouveau slogan ànd ak askan wi di séddoog ñoom seen i coono. Dinañ ci ñëw bu ànd ak dogalu borom bi. Ñu dem directement Touba, déglu fa élément boo xam ni dafa mel ni lii ñu bari ñu ngi ko doon jooytu ci wàllu li ñu naan Flybox, benn wifi la boo xam ne Orange ñoo koy jaay. Yan jafe-jafe la ci Sénégal yi di jànkonteel? Ñu dellu si waat.
Asalaamaaleykum Cheikh Son bu ziar naa la. Man de dama am lu ma metti, ma bëgg nag ngeen dimbali ñu ci seen émission yi diffuser ko, parce que mënoo dem Sonatel bu Touba, Sonatel nga dem nga abonné fa Flybox yi 25 000. Boo xoolee mi ngi nii, le 2 août nga abonné ko 25 000 francs. Ki la ko kii aboneel ci biir agence Orange bi xamal la ni la 25 000 yi dangay am 300 G. Kii yaa ngi nii, lu leer naññ laa yore, jënd ma ci mbedd 300 G. Mu wax la ko di la raay di la neexal ba nga jënd ko ba pare, ba fay sa abonnement, ba am sa contrat. Mi ngi nii, nga xëy tey jii ñu ni la message ni la sa connexion jeex na. Nga woote service client, service client ni la 25 000 bi 30 G ngay am. Lii nag arnaque la, sàcc sàcc dëgg la. Man nag xas naa leen, wax naa leen lu ma neex, ndax li dafa metti te mi ngi nii leer nañ. Moom waa ji biñ jëndee man ak sama jëkkër pare, mu ni même 300 G yi mën na dem sax ba weer bi dee te du fekk mu jeex. Kon le premier da ngay jëndaat pour nga yokk sa durée passe bi, ndaxte du fekk sax mu jeex. Man ci internet bi laa gën a liggéey. Comme que yéen a ngi nekk ci chaîne yi, ngeen dimbali ñu ci ngir Yàlla. Xëy na bu ko sénégalais yépp jooyandoowee dinañ ci taxaw bokk, ndax arnaque bi metti na. Lii moom sàcc dëgg la, sàcc dëgg la. Fii kenn amu fi 25 000 yu muy sànni par weer. Kooku ni ma ki ne ci service client bi ma léegi da ngay jëndaat encore 12 000, 12 900 ngay jëndaat. Ma ne ko kan moo am jënd le 2 ci ngoon nga jënd 25 000, 25 000 francs le 2 ci ngoon, nga bëgg jëndaat encore 12 000 francs te tey la 15. Te ñun fii ma nekk village bi ba bëreel courant daf fee coupé 3 jours, guddi gi lay ñëw te bu ñëwee une heure de temps lay ñëw. Kon boo jëlee le 2 nga mooy ci 3 jours ba ci quatrième jour tey jii dafa coupé. Kon loolu ñaata jour la affaire bi dem? 25 000 francs. Kon jàppale ñu, sonn nañu. Te man li ma ci gën a jaaxal, man nee naa waaji ki nekk service client, ma ne ko Orange da nga dama ci dugg YouTube, yéen seen émission bi man ci laa koy suivre, même su ma ko tardé parce que day doon heure liggéey, su ma wàccee ci laa koy seetaan. Dama ci dugg YouTube nu ma neexee, sama émission yëpp fa laa koy seetaanee. Te man daan naa ci dem ba 27 jours, 26 jours, des fois c'est 28 jours ci ñaata 5000 francs bi. Bii nga dugg 25 000 francs, matut 10 fan ñu ne la jeex na. Ba pare mu osé naan ma da ngay jëndaat 12 900, mooy 13 000 yu manqué 100 francs pour mu yóbbu la weer. Alors que ci contrat bi 300 G lañ ci def. Boo demee ci agence Orange ba 300 G la la wax. Mbir mi nag metti na torop. Nee naa ko weer bi dëkk bi ñu nekk nii métti, xanaa kuy for xaalisam ci ay mbedd, waaye kuy liggéey di ñaq.
Gañe sa xaalis bi ci li ngay liggéey mu lew la doom doo ko jël di ko dugal ci ay connexion boo xamoon ni.
Mi ngi noonu kooku di soxna soo xam ne ma nga foofu lay ca Touba di yëngatu ci wàllum faj. Moom nag dafa jàpp ni Orange dañ ko arnaqué. Ku ñuy wax mbokk mu baax mi ngi laajte ndax kañ la solution di am foofu la ca Afrique du Sud. Incha Allah dana fa dikk bu ànd ak dogalu borom bi. Kon Assane, mu mel ni soxna si dafa jàpp ne Orange daf ko arnaqué ci ab boîte bu ñu ko jaayee ni ko wifi la. Après gannaaw ba mu dugal xaalisam ñu jaay ko, avant moo am weer crédit ba jeex, ñu ni ko dugalaatal ak la ca xew. Waaye ci Flybox yi mu mel ni am na leneen lu ci Sénégalais yi di ñaawlu. Maa ngi koy wax saa léegi, man ku ci mel ni man victime laa ci ñaari boîte yu ma jënd. Benn bi 70 giga la daan doon. Ñu xëy xëy daan ni léegi 300 giga lay doon. Nga dem jëndiwaat boobu, ñun la nag 300 giga bii moom foo ko jënd ba yóbbu ko fa doo ko déplacé, maanaam amuloo droit jëlee ko fi yóbbu ko Touba, waroo ko yóbbu Ndar, doo ko yóbbu, maanaam fi nga ko jëndee lay yem. Mu mel que ni tey boo doon toxoo da nga koy maye waaye doo ko yóbbu. Noo jàngatee Orange ak nit ñi day arnaqué Sénégalais ak cas bi dal soxna si?
Waaw, kontaan si rek.
Ci lan?
Arnaque bi ñuy arnaque sénégalais yi.
Tubaab bi ni muy arnaqué Sénégalais.
Waaw.
Da nga cee kontaan?
Bu baax.
Ay ca layal ko.
Ndax kontaan si mënut a weesu nit di la teg loo xamante ni metti na te weñut sa loxo, deful dara, fi mu toog la toog nii lii laay def, nga topp si di xëlëf xëlëfi.
Nooy def?
Nga bàyyi ko, leneen am na fi.
Boo ci dee liggéey nag?
Am na beneen lu fi ne, bu loolu baaxul nga jéem a xaar rek, xaj nag li indi KP dana indi leneen.
Ok.
Loolu daal laa leen di digal. Nit daal sa waay, ndox mu tàng bu ku dee naan suukar saa tax. Te nagu mag wërta sëgg fu amul dara. Nañu baax, nañ ko fi baax.
Orange.
Waaw.
Ah, nañ ko fi ba, est-ce que solution la? Parce que Bu fekkee nit ki ci lay liggéey.
Solution la kay. Waaw.
Est-ce que
Ci lay liggéey nag, li ngay liggéey di si amee dara la say génn nag, da nga koy muñ. Na ko muñ, bu dee da nga siy liggéey di si amee dara la say génn sa daraja mënut a ñàkk na génn.
D'accord.
Ginnaaw nag boo jëndee moom dana la boo ko jëndee kat, boo ko monté fii Ndakaaru si quartier Grand Yoff fi lay nekk, xam nga ko monté fa. Boo demee Touba nga jënd beneen monté fa, waaye di yor ko def sab saak di langar langari, loolu mënut a nekk.
Non Assane nag, Assane sérieux woo. C'est-à-dire Sénégal dañuy wax ni xam nga sa puce bii, sa téléphone bi puce moo ci nekk. Ah saa yi saa déglu may dugg saa armée bi waxoon nañ la baax saa yi de. Assane, sa puce bi dañ la ko jaay, est-ce que dañ la koy interdit? Ah, est-ce que dañ la koy interdit? Yow boo jëlee sa puce bi def ko sa téléphone, fu la neex, Tamba, Ndar, Ziguinchor, Matam, fu la neex nga dem ak moom. Léegi est-ce que bu ñu la jaayee wifi bi dañ laa war a wax ne la dootu ko benn place? Ah Assane, waxal.
Barke Rasulullah.
Assane yow la. Ah non, mënoo fee nekk ñaari fan lu ñu la wax nga ne waxal El Hadj, waxal. Yow sa puce bi dañ la ko jaay, foo dem na nga koy yóbbu.
Piis nga wax de.
Bi les puce la.
Waaye léegi boîte.
Puce la.
Doo ko def sa poche, sa saak nga koy def.
Mais puce la laa wax.
Du boîte la, sa saak nga koy def.
Mais puce la laa dama ne booy dugal crédit doo fay facture. Puce la.
Noonu du kii, da ngay dem teg ko fenn, ñu orienté ko fa ñoom ba connexion bi doy.
Non, kon comprendre lii boîte la.
Xam naa boîte, gis naa ko.
Duñ ko orienté, yow dañ la koy jaay, da yow yaay jënd, boo demee branché ci courant.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag yow nga bëgg ko def sa saak, foo dem nekk fa monté ko, boo dem sa place monté.
Waaw, léegi Mais léegi lu tax ñu lay jaay dara ba pare ni la dottu ko fii?
boo dem Dakar monté. Waaw. Waaw.
Ah.
Loolu lay jariñ.
Mu mel ni fixe du fixe, mais du fixe.
Man la fixe la, ndax boo ko monté wul si courant bi du ñëw. Ah, nañ bàyyi li ñuy def, xam nañ ko. Ah.
Waaw, baax na. Alaaji Modou nga yuuxu, Modou loo yuuxu? Ah, Modou moom Orange ñoo ànd arnaque yi, parce que fii la ñëw naan waaw def nañ ko ci contrat bi, yéen a ko xoolul. Waaw, loolu arnaque la, Orange arnaque la. Alaaji, noo gisee li dal ndaw si? Ndax da nga jàpp ni njuumte Orange la wala ndaw si? Beneen beet mooy Flybox yi ñu wax ni arnaque moo ci nekk.
Waaw, xam nga man de li ma gis mooy ndaw si dafa comprendre liñ ko wax wala ki ko doon expliquer. Desee comprendre yëf yi ni nga xamante ne bi noonu la tëddee. Parce que 30 giga yooyu muy wax, luñ la may la ci bi nga ko jëndee 25 000 ba pare. Yaa ngi dégg? Parce que dañ ne la appareil bi ñu ngi koy jaayee 25 000, dinañ la may 30 giga yooyu connecté wu, mais 30 giga yooyu ñoom ñoo la ko may. Léegi nag booy jëndaat da ngay def 12 900.
Waaw.
Bu boobaa nga am 300 giga.
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ne bi moom la ndaw si expliqué na loolu, wane na ni amoon na 30 giga. Kon donc ki koy doon expliqué, parce que moom ci explication bi sax nee na ki lay expliqué di la neexal, di la raay, xaw ma jaay lu ci ab raay.
Non, raay wax la rek, jëkkëram la àndaloon bi muy dem.
Waaw.
Maanaam raay ci xeetu waxin la rek.
Waxin la quoi.
Waaw.
Donc loolu nga xamante ni bi en tout cas liñ ko wax moom leer na.
Léegi nag moom moo ko déggee ne moom day am débat, day départ am 300 giga, mais li ko waa Orange wax foofu moom, wax dëgg fa Yàlla, wax ju leer la, parce que yow mi jënd nga ci, jënd naa ci.
Mooy 30 giga.
Te it biñ koy jënd, ki ñu doon expliquer, li mu ñu expliquer leer na, mooy que ni di nga appareil bi mi ngi jar 25 000, di nga dinañ la may 30 giga. Boo jëndee crédit, boo jëndee connexion, di nga am 300 giga. Te ba léegi noonu lay doxee, gisaguma mu soppeeku. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci ne. Leneen li am tamit, xam nga pare man saa am na ñoo xam ne dañuy wax ne Orange dafa créé woon ay box yoo xamante ne bii 70 giga la woon.
Si.
Léegi ñu jekki-jekki éliminer yooyu, daal di créer box yoo xam ni 300 giga.
Indi 300 giga.
Te tamit ba tey yëf yi demeewul noonu. Parce que man gis naa ñu koo xam ni boxam bu bi mu amoon mu nekk 70 giga yi, moom la yóbbuwaat, ñu paramétré waat ko mu nekkaat comme box yi nga xamante ni bi, mais ci turam la nekkoon. Parce que man kooku daf maa jaayoon box ba. Bi ma ko jaayee ba jënduma ko ci sama tur. Léegi nag bi ma waree def loolu, ma dem jënd ji bële. Léegi moom bi ma ko joxaatee bii, moom bii dafa dem rek daal di koy ñu paramétré waatal ko, fayaatul dara.
Ok.
Après mu daa dee am comme box yi nga xam ne ñoom la mujjee woon am. Kon tamit ñi nga xamante ni bii kii woon nañ, am na ñoo xam ne peut-être bu ñu demee ne xam nga pareen saa nit ñi aussi tamit, même bu parce que nekkuma fi pour di défendre aussi tamit ñi nga xam ni ñooy kii, mais tamit bu fekkee ne mbir dafa xew, da ngay wax li nga ci xam.
Mais de loolu xam nañ ko.
Waaw, parce que wax li nga ci xam googu que ni xamal ndaw si ne ko ci li mu nekk nii defe na ni arnaque la, mais njuumte la goo xamante ni gi moom moo ko juum.
Mooy yoon.
Ba noppi nag accusé ñi ne dañ ko arnaqué, te ñii wax dëgg fa Yàlla bi ñuy jaay nit ñi tamit expliqué nañ leen yëf yi ni mu demee woon. Waaw, donc te ba léegi gisaguma mu changé, parce que ba léegi ñu ngi koy fay te gisaguma mu changé.
D'accord. Léegi bu dee kii bi Assane naan gars yi dañ koy wër def seen saak di langar langari, ndax loolu arnaque la wala?
Waaw, xam nga loolu mën naa nangu lenn, parce que après bi ngeen di waxaat, parce que li ngay wax ni moom nag moom loolu laa waxoon, parce que dama ne bon puce la boo xamante ni bi puce la rek boo xamante ni bi mën na dem fu ne.
Waaw. Waaw. C'est universel.
Mais boo seetee numéro yi 33 la démarré nangam nangam. Kon numéro ay numéro fixe la quoi. Comprendre nga, yoo xamante ni bi peut-être que ni xam nga tey di boo demee Touba 33 ñaata la, xam nga
Pour kër la. 900
33 rek la.
900, fii ñaata la 33 800.
fii 33 800.
Donc am na loo xamante ni bi mënta.
Mais fii biir Dakar loolu da du fi valable des fois.
Waaw, mais bu dee ci fii ci
Da nga koy jëlee Tëngéej indi ko Géejawaay du dox.
waaw, boo ko indee Géejawaay du dox, boo ko jëlee Tëngéej indee ko Géejawaay du dox.
Waaw. Du dox. Waaw.
Mais boo monté sa kër ba pare,
Pourtant loolu gis
Léegi
bañ xool la ba pare kay baax na.
naa ab journaliste buy ñaaw lool sax bi indi kees gi ci biir plateau bi wane ni moom dëkkoon na ab zone ci Dakar, bi mu ñëwee Géejawaay doxul.
waaw,
Dañu war a bàyyi dëkk dëkk yi bari yi nag.
bi mu ñëwee Géejawaay doxul. Waaw, léegi loolu xam nga parensaay am na loo xamante ni bi boo xoolee xam naa dañ lay bañ, dañuy bañ a yombal mbir mi comme mu mel ni portable, comme li Assane wax na ne ngay yor koy langar-langari. Yow moom Assane bi mu koy wax yow la jublu. Assane jàggatul kenn, jàggatul kenn ku dul yow.
Te xoolal bàyyi ko foofu rek, xoolal te bàyyi te xoolal te ba mu ñëwee kër ga te xoolal te moom téléphone am bi boo ko ubbi woon fekk ci sama code ba moom amoon na wifi boobu.
Yow moom yow la Assane di sippel ñi meram yow.
Def sa saag daal, foo dem monté, foo dem monté tëdd.
Waaw. Waaw,
Loolu moom
Yaa ngi dégg,
mais du tax daal du
dafay jógee moom.
yow moom Assane bi
Waaw,
ma ne du tax daal ba
muy tàkk la yow la tàkk.
foo dem monté tëdd moom loolu ko metti di ndaw si affaire da ko metti fi mu toll nii, affaire da ko metti di.
léegi ma ne waaw, mais Orange daf maa jaay, amul droit, daf maa jaay, amul droit ni ma fii nga ko yemale, am daf maa jaay.
Waaw, non mais c'est que waroon nañu mën Assane waroon nañu créer lenn nag.
Mais loolu sàcc la, loolu ak sàcc la.
C'est que bu fekk comme tey ni ñu créer 70 yi, 70 giga yi, ni ñu fexee ba nga loolu ko, waroon nañu mën a wax son bu mi ko jëndoon fii ci Dakar waroon na am possibilité bu
Waaw.
Non, loolu am na.
demee Touba mën a immigré tamit, ñu xam ni léegi kii bi dem na Touba, ñu wax ko ne ko fii ngay jaar pour tamit ba tey mu maintenir boxam,
Waaw. Ah
Mais bu demee bu ko yóbboo Sonatel dañ ko koy defal
non,
parce que loolu dafa
noonu.
loolu ak càcc la,
war a ne.
Su demee bu ko yóbboo Sonatel ñu defal ko ko noonu.
Waaw, donc il faut que nga dem
ak
Waaw,
laajte ba pare tamit.
càcc. Non, demee lan,
da nga koy yóbbu.
Yow da nga fay dem laaj leen.
dama leen di ba, dama leen di ba.
Am na yu tuuti yoo xamante ni piis bi lay am.
Non, bul ba demee, da ngay dem laaj leen.
Non, ma ni dama leen di ba.
Am na yu tuuti yu am piis bi yooyu amul numéro. Yooyu bu la neex
Waaw.
Orange ci bopp man Alaaji, xam nga bàyyi naa Total, Orange laa ñuy teg.
yóbbu.
Waaw, non, total moom li tax nga ba ko moom mooy kii baa tax.
Xam nga Total moom bàyyi naa leen définitif, man solatuma ci, defatuma ci dara, mais nag Orange laa ciy teg.
Waaw, man moom du jegewuma fa. Waaw, man moom parce que seen drapeau boobu moom, loolu moom yow moom dégg naa fa ngay jàdd.
Waaw. Waaw.
Ah, nu may def soo grand kat loolu moom gars yi nee wañu dara ba si projet yi bari na ñu bëgg a dee.
Gaa yi neen lan, gaa yi yan
Gars yi nee loolu du
Gaa yan
gaa, yan
drapeau góor jigéen.
gaa yow
gaa, yan gaa.
Sunu gars yi bëri
Yow bu ñu waxee mu ne gaa yi neen yan gaa,
yaay gaa yi.
gars yi neen loolu du drapeau góor jigéen.
yan gaa, ana gaa yi.
Ndax boo dee xool projet yi sax léegi projet yaa ngi fees dell ba si Ousmane Sonko keroog bi muy wote ci projet bi ñu ko tiimalee projet bu mel ni bu Total yi la. Te ba léegi nii mi ngi dox.
Ay Assane Assane, loo wax laax ci Ousmane Sonko?
Projet yooyu moom.
Ousmane Sonko parasol yooyu la yor.
Yoru ko, dañ ko koo tiimale muy taw.
Ana photo bi?
Demal si fam dañ watee Casamance.
Ana photo bi?
Xaaral bu
Moytul photo bu ñu monté nag, Assane.
Ana photo bi?
Gars yi mën nañ lu ne.
Ana photo bi?
Projet la bu Yàlla si.
Ana photo bi?
Keroog ba muy wote ji.
Waa léegi génneel photo bi.
Tiimale ko projet bi.
Assane, yow mii gars yi mën nañ la, dinaa wax ñu monté la parasol.
Génneel photo bi. Waaw.
Déedéet, kenn du ma ko monté.
Baax na.
Ah, kenn du ma ko monté.
Dinaa wax fii ku la montel parasol léegi tey, ñu montel la parasol, benn waaye tiim la, nga ne xuj.
Moytul gaa yooyu.
Ñu jàkkaarloo, gars yi mën nañ laa dugal foo xamante ni fii yow mii mën nañ laa montel léegi ab parasol.
Ay
Ñu tiim la ak parasol bi, teel la ko, nga naan lii fan la, kañ laa fi dugg.
Macha Allah.
Defal attention ci yooyu.
Ayca. Kon ñu loolu lañ doon ubbee rek, kon muy loo xam ne moom lañ doon kii ci wàllu orange, ñu bàyyi Arnaque gi ak càcc gi ak jaay doole gi jaay
Danañ la ko envoyé léegi. Danañ ko envoyé léegi, Assane Mesere ak parasol.
Gars yi dañ ko monté ak parasol.
Waaw.
Ah, man envoyé nañ ma Sonko yu bari yu ñëw si
Waaw, yooyu nag tey ji des fois Tey ji tey, parce que gars yi fu nekk la ñuy monté taf fa ku nekk.
Moytul nag ci photo yi.
Baax na, dinaa ko xool.
Ayca, kon ñu dem directement ci li nga xam ni moom moo ci topp. Bougane Gueye Dany mooy njiital Gëm sa bopp, di njiital Sen TV des médias. Moom nag am na beneen slogan bu mu indi boo xam daal nee na séddoog askan wi ak métit. Xam naa moo dina leen wan image bi benn par benn. Am na ci ab dëkk bu ma demoon, dëkk bu sore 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 sore, dëkk boo xam ne ñu ngi koy tuddee dëkk boo xam ne nu mu tudd, parce que dëkk ba ci boppam moo ruqee. Waaw, Tëmb Mbay la dëkk bi tudd. Dem na fa yóbbu fa li nga xam ne mooy ay ndimbal ci wàllu hôpital bi ak def ak yeneen yu ni mel. Assane, mu mel ni ci jamono jooju lañ toll, est-ce que du loolu daa waroon a bokk ci politique bu état bi sax, pas opposition bi di jël seen ay dërëm ak seen ñaar dërëm di ko séddoog askan wi, mais état bi ñu jox ay moyens, jox ko lépp, jox ko budget, moom moo waroon a fekk askan wi fa ñu nekk di leen dimbali, pas opposition bi?
Waaw, opposition bi de, li ñu def rek la ñu war a def. Njiitul Gëm sa bopp di Bougane Gueye, yaakaar naa ne slogan bi sax da ko see fekk. Mooy séddoog askan wi seenu naqar. Ndax ñi ko gis ñëpp duñ ni guléet la. Yaakaar naa maa ngi ko gis ci groupe WhatsApp yi, maa ngi gis gars yi di ci commentaire, ñëpp di ko rafetlu. Wax dëgg Yàlla, muy lu am solo. Man sax bi nga nee lii kat il faut que ñu kii ko, dama ne ah, macha Allah, ndax solution comme ni muy doxee rek, lépp loo xamante ni xew na rek, lu nit def, danañ ñëw ni lii mu def kat lii lañ si xalaat, moo xam lu mu mën a doon. Muy lu am solo loo xamante ni dañ ko si encouragé, di ko si ñaanal suñu borom kartanal ko ba mébét bi mu am si réew mi, Yàlla kartanal ko mu def ko. Ndax it son bu wàllum paj, dañ see war a dimbali askan wi.
Faj.
Ndax ñeenee di daan xam nga fee pantre bee ne meloon. Aw waañ sax bu ñu fa toggoon ab ceeb jox ko hélas mi du ko togg. Du ko lekk.
Al tax?
Billaahi, fii fi ab palaatu ceeb génnoon ñu jox ko hélas ni ko si fii néeg bi la génne. Du ko lekk.
Ça dépend ci cin la ko togg.
Non, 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 li ko tiim xanaa gisoo néeg bi ni meloon. Li ko tiim kenn mun la aw fos sax boo ko fa yeewoon mu am problème. Nga dem di fa dugal ay nit si gonga, du gonga sax, lal boo xamante ni ay saaku lañ si kii di si jéem a samp nit ñi ay biteel. Muy lu doy waar loo xamante ni si réew mi yaakaaroon naa ne passé na fii. Mais lu mel nii nag, ñoom opposition bi ñu war di wàcc si terrain bi di xool askan wi. Mais am na si ñoo xamante ni élection ba élection la ñuy wàcc te duñ wàcc tëli bi. Il faut que ñuy wàcc tëli bi, wut 4x4 yu dëgër, di dugg si terrain bi, di xool lan moo xew si askan wi, ñu leen dimbali. Dakar du Sénégal, du Dakar rek. Il faut que ñu wàcc si mbedd yi dimbali askan wi. Kon daal, en tout cas ñu ngi koy encouragé waa Tamba ñu ngi.
Mais itamit nga fàttaliwaale ko moom na séddoog askanu ñuy nekk ay victimes ci jooni jooni it, mu séddoog ñoom seen métit.
Waaw, si loolu la nekk.
Waaw.
Déggoo li ma la wax, ki nga xamante ni day jël ay millions di ko yóbbu si ñoo xamante ni xamuñu ko si Adama ak Awa. Da ngay xool ni lii kat jaaduwul, nga foto ko yónnee ko ñi nga ko war a yónnee ba mu jot ci photo yi ni lii fan la, ñu wax ko, ñu bind demande jox ko, mu daal def bilan, laaj leen ñaataay baax, ñu wax ko, mu daal dem defar ko, dem inauguré ko. Ñëwaat toog, kooku kon lii taxu koo jóg.
Waaw.
Lépp loo xamante
ma dama jooni jooni moom victime ñi ngi Dakar, soriwuñ.
Dégguma de, dama ni ki nga xam ne di yëkkati ay millions di ko def si kaw.
Waaw, dégg naa la, dégg naa la kay.
Kay lii li mu war a def, mais xam nga.
Waaw, lii dafa yàgg quoi.
Dafa am loo xam ne Sa Ndiogou da koy jàngale.
Muy lan?
Dani maam nit ki li nga xamante ni yaa ko moom, mu leew la doom ak lu mën di xew na tege si yoon. Maam bul pression tax nga def loo war a def sa alal, mu doonte 10 dërëm la bu waddee mu fekkoon ngay daw tourneel nga dem for 10 dërëm yi des sa poche ndax yaa ko moom. Waroo ko ni garaawut garaaw, nee na garaawut da yàq am réew.
Waaw.
Tey ji mën nañ ne ko ah lii kat problème la, yaa ko war a régler, yaa def li mu ne garaawut régler ko. Te du yoon, mais nga teg ko ci yoon, loo war a régler nga régler ko, loo warut a régler nga xam ne lii Non, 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 non.
kon jooni jooni waru koo régler daal. Yoonam nekku ci.
Lim si war a régler lépp régler na ko, teg na ko si yoon.
Ayca.
Kon daal ñu ngi koy encouragé si lii mu def, di ko wax ne ko fi mu teg tànkam fi la na def noonu, Sénégal la nga si kanamam. La mu waxoon li tax mu jóg mooy Sénégal naka lay def bu bokk si réew yi jiitu si Afrique.
D'accord.
Te Yàlla na ko si Yàlla may ndam.
Yàlla na ko ci Yàlla may ndam di kàddu ak Assane Mesere. Kon boog Alaaji Bougane de génnewaat na beneen slogan, mooy ànd séddoog askan wi.
Waaw, li nga xam daal maanaam ànd daal séddoog askan wi seen naqar li nga xam ne moo leen dal.
Moom waaw, Bougane de, waaw, loolu de lu baax la. Bu fekkente ni bi def nga li nga xamante ni bi moom nga war a def. Parce que defe naa dem nga ne dëkk ba nu mu tudd.
Tëmb Mbay.
Tëmb Mbay.
Waaw,
ma nga ca Louga. Mu dem fa defal leen lan, lu mu leen defal?
Ay matériel de santé.
Beeg yooyu defaraat.
Matériel de santé. Waaw, xam nga loolu yëpp tey mbir la yoo xamante ni bi du lu nit mën a ñaawlu. Parce que fekk ñoo xam ni soxla nañ dara nga jàppale leen, loolu lu baax la, lu am solo la. Waaye tamit dafa am tamit yeneen yoo xamante ni bi tamit war nga ci bàyyi xel, Assane. Parce que am na ñoo xamante ni tey bu fekkee ne nee nañ kat créé woon nga fi nàngam, loo xamante ni bi nga koy créé ñoom yow la ñu jox confiance ci li nga xam ni moom nga leen présenté. Ba tax ñu yëkkati Seen alal daal di dugal ci mbir moomu.
seen alal.
Ba tey jii am na ci ñoo xam ni jotatuñu la nga xam ni mooy seen alal. Et pourtant am na ñoo xam ni bi ñuy investir yow la ñu xooloon pour investir woon.
Waaw.
Ñooñu boo leen fi bàyyee ñu nekk ci ay jafe-jafe.
Waaw.
Am na ci ñoo xamante ni bii amee nañ ci ay bor, am na ñu ci amee ay bor, am ñu ci amee kii, am na ñoo xam ne ñu ngi leen ciy topp, ñu ngi nekk ci ay fitna.
Nga dem ba Tëmb Mbay. Bilaay bilaay, gis naa oustaz ci bàyyi xaalis bu bari.
Léegi nga dem ñooñu ñu ngi ci coona.
Daal lañ si bàyyi ay 3000 lañ si bàyyi ay 2000 nangam.
Mais nga dem koy xeebal, yow yaa ne fii sànq sa dërëm dërëm sax bu waddee foral yaa ko moom, yaa ko wax léegi.
Waaw. Waaw.
Déet taxawal, yow yaa ni dërëm, non non non, xaaral rek, saa mooy wax, yow yaa ni bu dërëm waddee jëlal yaa ko moom.
Dama ne non non non
Léegi kee bàyyi fa 3000 nga xeebal ko ko.
non non, da xam nga ne yokk laay bañ.
Ah déedéet.
Da ngay gis koo xam ne 3000 la fa bàyyi woon si compte am te 3000 yi demul si Bougane.
Waaw non, mais 3000 bu ko xeeb Assane, mais 3000 baax na de.
Di ko la walla seede nañ
Yow 3000, yow 1000 personne bu ñu la joxoon 3000 ñaata la?
Waaw.
1000 personne da ko matul te ñooña am lenti wu ñoo Bougane. Di ma wax banque ba lañ am leen teel bañ demee sa yoon it leer na naññ.
Waa xaaral saa ñëw. Waa xaaral saa ñëw.
Bañ demee sa yoon leer na naññ, banque ba lañ am leen teel ñoo banque ba ñoo doon wax.
Aja saa waaw.
Waaw, xam nga ñooñu ci askan wi lañ bokk.
Saa àggale.
Waaw.
Te tamit dañoo am coono goo xam ni jàpp nañ ni yow yaa leen ko teg. Donc tamit ñooñu war nga lijjanti li nga xam ni mooy seen cas du dëgg. Parce que lijjanti seen cas tamit nekk na loo xamante ni bi lu baax la, comme ni mu demee fële di régler problème yi, mais aussi tamit mu régler waale tamit problème yi. Comprendre nga? Parce que bu ko defoon day gën a doon farata. Xam nga nag ñun Sénégal dañu xaw a mel nenn. Dañ lay ameel bor di maye xaalis.
Dëgg la de.
Te fekk ne ñi ngi lay yoreel ab bor. Ba noppi nag di maye fële xaalis.
Ñenn si Sénégal.
Waaw, loolu nag moom mooy li nga xamante ni parce que par exemple yenn yi kaay leen ma fay leen ak kaay leen ma may leen dafa am ak wuute, waaye defe naa ne moom diine moom bi ko gënal mooy kaay ma fay fay.
Waaw. Kaay ma fay.
Dégg naa fay bor nekk na loo xamante ni bi lu rëy la.
Waaw, ku yore bor moom fay bor a gën. Ku yore bor, ku yore bor fayal bor yi.
Waaw. Nekk na loo
Waaw.
Mais ku yorewut bor it bul fay bor ndax ay pression.
xamante ni bi lu baax la. Yaa ngi dégg?
Waaw, léegi ki dugal xaalisam yow fii solution fii ku fi dugal xaalisam
Waaw. Waaw. En tout cas xam nga tey waaw.
Waaw.
léegi ëllëg marnita lu xewoon lu ñuy wax dañ naan non dem leen ca banque ya, loolu la ñuy wax.
Dem fekkee banque ba lañ ko daa dugal.
Léegi yow fii barki dem bi fi ay nit dugalee xaalis mu am jafe-jafe, da nga mujjoon yaa jël sa téléphone di lijjanti lijjanti ba xaalis ba génnaat nga dem retiré ko jox ay sa ndax da ngaa waxoon ne kële demal ca banque ba, nga ne
Waaw. Te bu fekkoon waaw.
Yow léeg-léeg léeg-léeg nga def ko.
xujj di ma xool, nga ne xujj di ma xool, demal ca banque ba.
Yow mii léeg-léeg nga def ko. Léeg-léeg nit dina dugal kii nga ne ko lii baaxul, demal nga daan demaat ñëwaat.
Waaw mais baaxul, non baaxul ak nga def dépôt bañ xam ne dépôt nga wut, waaw maanaam déposé ak lu baaxul bokkul, code bu baaxul ak dépôt bokkul.
Non boobu baaxul, kooku dafa déposé loolu, dafa joxe lu baaxul, code bu baaxul bokkul. Yaa ngi dégg? Parce que kooku moo ko war a lijjanti.
Ma ne
Xam nga tey Assane, xam nga ñaari affaire am.
Yaa tay la ñuy wax dof dof lu gi bàyyi ko.
Xam nga tey nit envoyé na fi xaalis boo xamante ni bi après kii ba am na problème, mais xam nga yaa ko lijjanti ba mu jotaat li nga xamante ni bi mooy xaalisam normalement.
waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy dëgg. Tey dafa am yoo xam ne même gis nga sénégalais yi jafewu ñoo nekkal de. Bu ñu gisoon nga jox ko yitte gu mat sëkk li nga xam ne mooy seen problème, wóor na Yàlla bokk ak ñoom problème ba ñu xam ko ñoom ci seen jëm bopp nga assister leen taxawu leen, wóor na Yàlla duñ la tuddati.
Waaw mais problème am ngay génn def conférence bi di xuloo ak ñoom.
Mais de waaye problème mënut a weesu, mënut a weesu nga dajale leen waxtaan ak ñoom ni leen ah mbir mi
Non, c'est que
De dajale amul de,
kat am na
non, non, c'est que
daa génn di xuloo.
de toog naa ak ñoom dafa nànk leeralal leen mbir mi ni mu demee ñu dem sa yoon.
Waaw kañ la nekk moom kañ la nekk avocat waa ji?
Yoon woo leen ba mu ñëw yoon ni leen carrément kii kat yoonam ni non nekkuma avocat mais Sénégal a ma ñor.
Ma ne moom kañ la nekk avocat waa ji?
Sénégal nag képp ku mu ñor moom waaw.
Yow sénégalais ñor la ba pare, yow sénégalais ni lii problème la ngay du problème.
Du problème, du problème ak Bougane.
Ah.
Jooni jooni moom képp koo xamante ni leer na leer Yàlla ni yore nga si bor te bor ba nga sa yore sa digganteeg Bougane la man boo si yoree bor boo ñëwee indi preuve ma fay la.
non, jooni jooni ma wax la leen Assane, Assane, ma wax la leen, ma wax la leen, gis nga Moom c'est que ñoom Bougane.
Non, Alaaji.
Ak ki créé woon Wari.
Déggoo li mu wax de.
Xam nga ñoom Bougane.
Daa joxe seen numéro kon.
Ñoom Birane ak ñi ki créé woon Wari. Wóor na Yàlla bi Orange Money ñëwee.
Gouvernement bi. Gouvernement bi nag.
Di maye crédit.
Waaw, gouvernement bi.
Man dama ne lii kenn waru koo seetaan.
Waru koo seetaan.
Parce que bu ñu ko seetaanee ñii dinañ daanu. Parce que ñii amuñu fu ñu mayee crédit.
Gouvernement bi. Waaw.
Ba noppi Orange def système Non, def système bu gën a dangereux.
Ah, kon ñëwaat nga ci Orange li ma doon wax.
Xam nga ban système la def? Maanaam ki ngay envoyé.
Waaw.
Moom la ñuy may crédit. Pas ki koy envoyé sax. Léegi nga xam ne ki ñuy envoyé danaan Orange moo Orange Money moo ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Boo demee jënd gaz may la bonus.
Léegi Nga gis yooyu nga xam ne moom lañ doon def. Te loolu état état bi waru ko woon a seet.
Mais état lu mu ci mën? Mais état lu mu ci Ah, mais ay réseau la kenn ku nekk.
seetaan quand même. Waru ko seetaan. Parce que moo leen daaneel.
Moo leen daane de.
Yaa ngi dégg, moo daaneel. Parce que ñii am nañ initiative te ñoo ko njëkk a xalaat.
Moo daaneel Wari, moo daaneel
Xam nga li gën a garaaw mooy ñii am nañ seen société téléphone. Ñii toog réfléchir, xalaat nu ñuy liggéeyee ci mbir moom ba créer ci transfert d'argent ci numéro yooyu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ba noppi kii bëgg a ñëw moom ba noppi am réseau ba pare.
Waaw, dolli ci.
Léegi nag wëlbatiku nag di def ay bonus, loolu état bi waru ko woon a nangu.
Ko woon a nangu.
Son yi Parce que vraiment man ñooñu seen daanu daf maa naqari.
État moom dërëmam la.
Parce que waruñu woon a daanu.
Macha Allah.
Voilà.
Ay doomi réew mi la.
Ayca.
Voilà.
Macha Allah, ku ñuy wax Maka Diagne nee na ndekki li sama série préférée, ndekki li incha Allah suñu paree rek 10 minutes après ngeen dem koj ko ca solution humour, di ngeen fa fekk li nga xam ne mooy sketch tey jile mu doy waar lool. Ñaar ñi daal seeni mbir ma ngay gën a xalaañoo.
Di leen fàttali mooy TVSA bu njëkk.
Waa TVSA.
Waaye léegi moom lañ tuddee solution humour.
Waaw.
Voilà.
Solution humour, bu ngeen demee di ngeen fa fekk solution humour, mais logo TVSA ba ma nga ca.
Moo fa nekk, voilà.
Ayca, mi ngi noonu. Kon ci point boobu ñu doon mujjee ci Bougane Gueye Dany, muy séddoog naqar ak lenn ci sénégalais yi, mu séddoo ko kon caméraman yi fa doon liggéey ak gars yi fa doon liggéey ak techniciens yi fa doon liggéey te bàyyi fa di ñaxtu, na ko séddoog ñoom ndax ku baax la, dégg naa ko. La Turbine yéen a kaay itam xëy titre ni Wade nee na dafa pare pour bàyyente wala boog pour quitter, dafa bëgg a bàyyi ak Yewwi Askan Wi. Am na ñu ma gis ci net bi sax ñuy commentaire léegi ñu ni Wade doom ji lay xàllal yoon ba léegi, mais ak lu mu ci mën a doon, nee nañu Mame Diarra Fall, député diaspora ba woon, nee na loolu xabaar boobu du dëgg, donte ni moom Tribune yéen a kaay bind na loolu. Bi nga gisee titre bi ak liñ naan du dëgg, ban jàngat nga ci def?
Waaw, du dëgg de moom, lii dëgg si war a topp.
Waa, du dëgg kay ba weddi la ak du dëgg.
Déedéet, du dëgg, lii mooy dëgg moo si war a topp. Ndax Abdoulaye Wade moom ak Karim Wade moom, ne ko kii El Hadj daan waxee rek, nee nañ rek nga daan def communication yi ñu daan joxe yëpp te ñoom duñ wax.
Waaw.
Ñu ngi ni ci Yàlla jàpp seen bopp, nit ñee wax noonu rek te gëj nañoo gisee ñoom, gëj nañoo déggante. Mais Abdoulaye Wade moom duggutoon bay génn.
Dugg loolu fan?
Duggutoon Yewwi Askan Wi bay génn.
Mais coalition la lañ defoon.
Waaye Coalition wut dafa am lu mu doon wut léegi te am na ko. PDS.
Assane nag yaa ngi tappale, def nañ coalition nga ne amul.
Gis nga PDS.
Mais def nañ coalition.
Def nañ, mais gis nga PDS ak Yewwi Askan Wi nii lañ def, bokkuñu sax jëmuwaay. Dañuy jéem a nag di wiñaaru nii pour jéem a corriger, mais dafa diis gann pour ñu corriger.
Ànduñu.
Waaw, diis na gan, ànduñu, mënuñoo ànd.
D'accord.
Te mi ngi si kanam.
Léegi li Tribune bind ci waa ji, loo ci wax?
Lim bind, kan moo ko bind?
Tribune yéen a kaay.
Tribune yéen a kaay.
Waaw, mi ni woon buzz nga bëggoon ci sa jàpp.
Non, ko doon liir, ko doon liir, kooku moom mënta liir, mais Tribune si boppam li mu bind noonu, ay journaliste lañ gëstu ba gis ni lii mooy li xew, ñu bind. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di wax ni Abdoulaye Wade dina jéem a corriger ji ak Yewwi nag, te xam ne bu doon toon Yewwi mën naa am dara de. Mais mën naa bañ a demee nii de.
D'accord. Alaaji, noo gisee titre Tribune yéen a kaay tey jile ci Maître Wade?
Waaw, xam nga man de lu ci amit du ma bett.
Muy tàqale boobu.
Waaw, parce que mais buy amit PDS moom nañ xam leen du ñëppay demaat.
Du ñëppay Dina am ñu toog.
dem. Waaw, même Wade bu waxoon.
PDS Wade day seen leader.
Waaw, mais même bu ko waxee, PDS moom du ñëppay dem. Parce que gis nga son yi, Affaire bi dañu toll foo xam ne politicien bu amul vision politique di nga dugg ci guuta goo xam ni doo xam foo koy di nga génn géew bi.
Alaaji. Ok.
Parce que affaire bi moom dafa leer. Bu ñu jàppee ni jeunes yi di voté dañoo faale ay parti politique, dañuy nax seen bopp. Jeunesse bi voté wuñu ay parti, nekkuñu ci benn parti.
Ok.
Askan wuy jóg di dem di voté ji la, askan wu conscient xam li ñu bëgg. Parti politique bu fi yaakaar ni mën ngay def ay jeu naan damay lii ak damay laa, foog ni nit ñi dinañ la topp. Nit ñi moom Xam nañ li nga xamante ni bii moom la ñuy topp.
Mais ñu bari nee nañ Wade doom ji lay xàllal de.
Waaw, même bu xàllal doom ji. Askan wi, man moom laa lay wax, man waxuma ay parti politique de. Parce que Abdoulaye Wade tey, Assane nag la koy wax léegi. Lii mu am tey PDS. Li ñu am, xam nañ li leen ko may. Ñoo la ko gën a xam. Yaa ngi dégg? C'est que nag gis nga pareen saa yi di nga gis gars yi toog ci plateau télé yi di tappale. Naan bon, stratégie politique bu Wade def, dañuy tappale, ñoom ñëpp dañuy tappale parce que ñoom ñëpp système bi lañ. Ñooñu naan ay stratégie politique, gis nga ñooñu.
Mais gars yi ñu ngi commentaire itamit, nee nañu xabaar bi gaañaa ngi koy weddi.
Waaw. Non, même man xol man sama yoon ci xabaar bi de, déggoo li ma la wax wala déggoo li ma la wax? Xibaar bi am na ak amut, intéressé wu ma. Xam nga li am solo mooy parti politique yi mën nañ lu ne.
Yow lu am du la bett daal.
Yaa ngi dégg? Mën nañ def calcul. Am na ñoo xamante ne bi tey ñi ngi nekk ak Sonko, mais ñi ngi def ay calcul politique fi mu toll nii.
Ah, fan lañ war a jëm?
Yaa ngi dégg? Di xool ba xam am na ñoo xam ne malgré moo tax ñu nangu topp ci ginnaawam. Yooyu yëpp am na. Mais gis nga ku ci génn géew bi, ku ci fexe ba génn géew bi, yaag ñoom cere faa lay yem rek.
Ëpp naa def.
Wallaay
Loo tuddee génn géew bi bersalang?
Non, persalang lu leer laa la wax.
Ah, kon PDS bu génnee day dee.
C'est que li am solo, mën nañu dundaat nag politiquement ci ñu am jéego yu ñu teg. Yaa ngi dégg? Wóor na Yàlla.
Ngeen ku ci génn yaag cere faa lay yem.
Non, yaag cere faal yéen a yem.
Cere faal de moom dee na politiquement.
Yaa ngi dégg?
Moom dana am, da nga naan xanaa ku teel a génn, waaye génn kay mënut a ñàkk ndax Karim a ngi ñëw te Karim bu ñëwee moom gars yi waaye di.
Non. Waaw, mais Kaay ma wax la, gis nga Karim bu ñëwee, ma gis nga su ma doon Karim, su ma ñëwee, su ma doon Karim ba su ma doon conseil Karim, xam nga bu conseil Karim lu ma koy conseil, su ma ñëwee damay rangé wu.
Fan?
C'est que gis nga.
Rangé fan, fan, fan?
Ah.
Fan?
Mais raser comme xaj daa xaj ci ginnaaw kenn xanaa.
Non, rangé wu fan?
Ci ginnaaw Macky Sall xanaa.
Sooy xam nga fi muy rangé wu.
Ginnaaw président dong la xaj.
Attends, xam nga Karim, Alaaji.
Waaw.
Karim nekkam gi bitim réew ak tëj gi ñu ko tëj, maanaam niñ ko fexee ba Sénégal yi gisuñu ko.
Waaw.
Ab liggéey la.
Liggéey ban liggéey?
Bu rëy.
Ab liggéey la pour bu waree ñëw. Léegi Karim dina ñëw, ñu naan ko kaay topp ci diw.
Wóor na Yàlla, bu rangé wut dina waye di.
Karim.
C'est que bu rangé wut. C'est que il faut que gis nga tey sooy gis nga politique. C'est que man politiciens yi fii laay xamee ndax mën nañ politique wala mënuñu politique. Gis nga dafa am loo xam ni da ngay xam ni maanaam lu xas nekk ba pare, daanaka loo xam ne sunu boo xoolee ni yëf yi demee, xam nga analyste politique yëpp dañoo yéemu ci yëf yi ni mu demee.
Waaw.
Loolu moom mooy li wér, parce que niñ daan calculer politicien fu mu war a jaar ak yooyu yëpp, barrière yooyu yëpp dafa fëq, maanaam liñ doon teg pour di jàngat politique, loolu moo tegootut. Est-ce que comprendre nga? Dafa am yu ñu daan teg naan lii bu defee lii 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 lii, mais am lu ñëw loo xamante ni bi xamuñu lu mu.
Calculer wuñ.
Loolu nag jeunesse bii di ñëw dañoo ñëw ak beneen gis-gis bi, yeneen xoolin. Yaa ngi dégg? Am leneen noo xamante ni bi noonu la ñuy waxee. Buñ demee tey ba télé yi nga xamante bi ñooy média yi yoroon doole ji, léegi jekki-jekki internet bi yor doole ji.
Waaw, dëgg la. Suñ ko moom internet bi yore doole ji.
Yaa ngi dégg?
Kuy conférence de presse sax ñoom ngay woo.
Lépp a soppeeku, affaire yi dafa soppeeku, dafa changé.
Waaw, mais nag saa saraaxu Karim ci biir kii bi dina am lu mu maanaam dina jaxase.
Yow nga defee ne tey yeewi tey jii ngeen defee ne tey, xam nga pour te dire, ngeen defee ne tey, xam nga ni ñu defee coalition bi, xam nga dañ ne fi yeewi ëpp fi kii ëpp doole ñu jàppale fa. Loolu amul fenn fu wallu ëpp doole. Loolu moo existé wut. Wóor na Yàlla, c'est que kenn du ko wax nag.
Mais Touba wallu, mais Touba wallu moo Touba.
C'est que wóor na Yàlla ëpp fa doole. Touba yeewi lañ. C'est que Touba ñoo ñëpp ay pro Sonko lañ. C'est que pour te dire, c'est que yow xam nga ko. Sooy bul dof doflu.
Dañoo mujj daw sax. Maam ñoom dañoo dem
Affaire yi affaire yi xam nga affaire yi lii ne nekk ci réew mi dafa mel ni sax dañuy privé nit ñi ñu wax li am.
Bokk ci ñoom Sonko doo
C'est que Touba googu nga nit ñi gis nga gis nga bu Sonko sampoon kii mu jiite liste ba.
Waaw. Mais ça non, waaw, mais ça li ma li fi may waxee mooy, par exemple xam nga benn parti.
Damay gagné.
Nu mu tuddati?
Am na ko bokkoon wallu ba mu génnee sa ñooña.
Waaw.
Amaatul. Am na ko xam ne dafa daw dem wallu jóge ci Pape Diop.
Waaw.
Bokkaat na.
Waaw.
Waaw, léegi fi ma bëgg a wax mooy, Alaaji, Li xañ tey Yewwi majorité assemblée nationale muy benn Pape Diop wala Pape Djibril mu toog ni kën nag ni man kat duggaguma fee.
Sonko kay moom.
Loolu laal la tey Karim bu nee paccax ci biir géew bi. Exemple, ñu ngi ruumandaat naan famille libérale ak yooyu. Tey bu nee pëccax ñëw, xam nga dina am lu mu wàññi ci opposition bi ci doole. Léegi kan ma wax ni 2024 bu ñu demee ba président Sall samp mbërëm, ñooñu mën nañoo dajalewaat famille libérale. Foofu laay waxee, dama ne man
Même buñ dajalewaatee day mel ni ba Djibo Ka demaatee ca Abdou Diouf. Kaay ma wax la, Même maanaam waa ji ku Sonko ku mu yóbbu, ku ko yóbbu, ku mu yóbbu deuxième tour, ñoom ñëpp ñu dajaloo féete fële.
Dajaloo ànd.
Da leen di gañe.
Sonko.
Wóor na Yàlla, parce que xam la day nekk Djibo Ka ak kii lay nekk.
Abdou Diouf.
C'est que Sénégal askan wi ci boppam ñoo am leneen luñ bëgg. Li ñu voté nii kii législative léegi war nañ la ko.
D'accord.
Askan wi niñ daan doxalee dëkk bi lañ bëgg mu dakk. Ci leneen lañ ne. Te nag ñoom ñii xam nañ ni ñoo la ko gën a xam, mais politique yi dañuy nelaw, xam nga dañuy nelaw nelawlu, parce que attention nag, gis nga système bii fi ne, wóor na Yàlla boo xamoon, parce que dafa am ñoo xam ni depuis ñu juddu ba nëgë ni ci système bi lañ ne.
Ñooñu mënuñu ko dakkal. Ñii mënuñu ko dakkal.
Changement nit moo ragal changement.
Ok.
Gis nga sénégalais ci boppam tuxu sax dañ koo ragal. Dañuy waaj a ko wàjjax ko naan lii ak la buñ ñee marché sangam dañ koy dindi yóbbu fële.
Am na ñoo xam dem seen kër weekend sax dañ koo ragal.
Ñëpp dañ naan non non Est-ce que voilà.
Dañ koy waaj a waaj ba far toog. Weekend rek duñ dem seen fii la ñuy toog, am essence, am oto, te duñ dem seen.
Billaay. Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu wàccee sax ñoom it pour ñu ñibbi problème la.
Waaw Alaaji, am na ñoo xam ne weekend Touba fii même pas 2 heures de temps nga dugg fa, am nañ oto, am essence, te dañ koy waaj a waaj a waaj ba duñ dem. Mais c'est grave. Waxuma la de.
Déet, da maa ñemee wax.
Ku la paaseel?
Nga ne saay man.
Ku la paaseel tey?
Tey sama kii bi.
Sa yére bi nam na feer.
Ah, sa bi moom Assane dafa mel ni ci butéel nga ko jëlee. Assane nag préparé, Assane da ngay déconné de. Yow ci télé nga ne. Mel ni ku jóg ku génne yére bi ci butéel rek.
Te bawal bawal la kat.
Assane télé bool ba.
Tere bawal tere bawal bawal tere bawal bawal.
Kii rek, kii rek alaaj télé Baol Baol.
Ah ah.
Ah, Baol Baol kon du sol lu kii.
Ah kay. Bawal bawal liggéey, xam nga rek ñun dañoo tàmmu tool ya.
D'accord.
Ngay xëy rek roogoo dara dem tool liggéey.
Ay ca kon ba suba ak jàmm.
Waa xanaa santaat ñëpp rek, gërëm leen. Di leen wax ni kontaan nañ lool si mi ngi saako bi.
Waa kii ana temps foo koy dégg? Ah non non, maanaam moom dama ko gisatul.
Mi ngi saako. Ah déet, bu ñu ko bëggee dégg nañ ko génne saako bi, bàyyi jàmbur wax dëgg ngir gi dund lañ ko fi tëj, nañ ko génne mu mën a delluwaat si ay activité am.
D'accord. D'accord.
Pape Diop it gars yi nee nañ alhamdulilah Pape génn na si mball gi, ndax coowal ñetti fan lañ ko coow, kenn waxutul waxi Pape Diop.
D'accord. Non non, génn gu ci de.
Ah
Non non non, génn gu coow
Non, jar sa coow.
ah
Jar sa coow.
le rek, mais génn gu ci.
jërëtut dal si kawam.
Déedéet, jar sa coow. Moom mooy coow boppam.
Non, bala ngaa xam ne génn gu ci, bala ngaa xam ne génn gu ci, baal ba ci kanam.
Ah génnu si mball gi.
Daa def na loo xam ni dana ko regretter.
Ah
Dana ko regretter. Waaye kon ba suba ak jàmm.
Waa sant ñëpp, gërëm leen.
Alaaji, ba suba ak jàmm.
Incha allah ci kàttanu borom bi.
Jaajëf. Mbokk yéen tamit jaa ngeen jëf, ñu gërëm leen sant leen. Ku ñuy wax Itachi 33 nee na macha allah ku bañ defe naa voilà nee na lan ku bañ a dem ñibbi weekend moom dafa am coro Dakar. Jaajëf. Waaw moom yaa ko waxee noonu. Merci, jërëjëf.
Ah dama koy wax.
Ma Mamour Ñaa ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak Ndeye Ndiaye su ma juumul, Khalifa Ababacar ak ki nga xam ne moom mooy Maymouna Faye, defe naa moo dëkk fii, ak Awa Guèye ma nga ci Facebook moom tamit, ak Daba Guèye, Cheikh Konté ak ki nga xam ne moom mooy Salif Ndiaye. Mbokk yi gërëm nañ leen bu baax, bari nañu suñ ko doon lim duñ fi jógee. Taximaanu Solution TV ak Baye Fallou Solution TV, Serigne Daara Solution TV ca Thiès, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Séri Thiat, Séri Taaw ak ki nga xam ni macha allah moom mooy soxna maam Awa Bousso Ñaambeng, duñ la fàtte, yaa ngi ci biir. Jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.